Mu ngoog, mbokk internet Thiès Info International, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne bàyyi na ngi si jàmm. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef. Comme niñ ko defee saa su ne rek, chaque jour bu doy waar am, chaque jour bu doy waar am. Mbokk internet yi, lii tamit doy na waar. Lii mu ngi xewee ca hôpital bu Dakar, hôpital bu nekk boori Pikine. Mbokk internet yi, yëf yi affaire de mort suspect la, maanaam ndaw si nii ma leen di bëgg a wax, dañoo jàpp ni que daa rey nit te daa ñëw ba ci hôpital ba rey ko fa. Je vous explique. Ndaw si daa ñëw dugg ci hôpital bi, moom mu ngi dëkk nee nañ ca xam da laykaat, ñëw gaaw urgence, gisuñu nag biir, mais ñëw na urgence, mu ni leen sama biir dafay métti, dimbali leen ma, boobu ba tey dew ma toilette, jox leen ma dara ma dem si toilette yi. Inconsciemment tamit loolu mën naa koo wax, ñoom it xooluñu biir bi métti lu koy métti, xooluñu dara, ñu jël laxatif bi ñu jox ko. Bi ñu jëlee laxatif bi jox ko, mu dugg ci biir toilette hôpital bi, ñëpp yaakaar ni dafay dem mu lâché wu foofu def ses besoins, ndekki da doon wasin, mu wasin fa mat bu gaaw. Peut-être, je sais pas, laxatif bi ñu ko jox la, wala fekk boobu mat gaa ñor rek, wala pëtëm pëtëmee na ko, xale bi juddu, mu dugal ko ci chaise bi. Xaw ma nag xale bi daa àndiwul bakkan, xaw ma nu moo ko xoj, xaw ma nu mu ko def, mu jël ko dugal ko ci biir chaise bi, dagg cordon ombilical ba sànni fa, génne placenta ba sànni, ak laxatif ba naan na ko. Mu jël genre sangu bu gaaw noonu rek, sangu fa, jël yéreem sol, yére ba mu soloon la solaat, génn rek waaxu. Bi mu génnee di waaxu rek ne kii bi ki ko joxoon laxatif bi laa ça va mieux, maanaam instant yi moom ça va, baal ma dem, su ma xëyee suba dinaa ñëwaat. Kii ay garde la fa fekk, kooku xool ko ne waaye yow kii moom xaw na yàgg tuuti ci toilette bi sax di ba pare, mu wan ko ginnaaw di dugg dugg ji di dem, mu seen yére yi ay traces de sang yu ci nekk. Nga ne accouchement pëtëm pëtëm yi loolu mënu caa ñàkk. Mu gis ne que yére yi am na ay parties yu takk deret, affaire bi jaaxal ko, mu ni waaw, mu daal di jug dugg ci toilette yi ndaw si nekkoon, gis fa xale bi rek mu yuuxu, ak foofu ni mu takkee deret, ni mu désordonné woo cordon ombilical beeg yooyu rek, mu yuuxu génn daw dabe ji femme bi, sécurité bi téye ko. Bi ko sécurité bi téewee, ñu woo autorité locale yi ñu ñëw. Autorité locale yi ñëw, bi ñu ñëwee déjà ñu génnee xale bi ci la ci kii bi, chaise bi mu ko dugal, ndeysaan, ak doom ni mu jafe. Bi ñu génnee xale bi, je pense que de sexe féminin la ñu waxoon, maanaam jigéen la, ñu jël ko yóbbu ko pour yóbbu ko hôpital Idrissa Pouye CTO fi ñuy defee autopsie, ngir xool ndax xale bi juddu na ak bakkan wala moom ci jëmmam, moom ndaw si moo ko daal dee faat, moo ko xoj, wala lu mu def xale bi, da ko noyé wala daal lan la ko def. Il fallait ñu xam ko. Moo tax ñu ne dañuy jël xale bi daal di koy yóbbu dem defali ko autopsie. Moom nag ndaw si, bi ñu ko laajee, nee na moom rayul xale bi, xale bi moo juddu nekk moor ne mu bàyyi ko fa. Ñu ni ko xanaa sax yow mii sa doom bu juddoo nekk moor ne di nga wut autorisation d'inhumation, certificat de décès, ñu jébbal la sab néew nga dem nga suul, nga dem di ko ziyaare ji di xool comme yow mii xale bi yaa ko sukk jur. Ak lan moo tax demoo ci salle d'accouchement nga accoucher normal, nga dugg ci toilette di accoucher? Loolu doon yëpp dafa suspect. Xale bi nag fekkuñu benn trace ci moom, trace violence maanaam fekkuñu ko ci xale bi, maanaam da koo xoj, parce que xam nga bébé yaram bi dafa nooy, boo ko ñoppatee dañuy gis Surtout luy door a judd ci saa si nii, boo ko xojoon dinañ gis trace ay rougeur, boo ko gaañoon dinañu ko gis. Loolu yëpp gisuñu ko ci bébé bi, ne ko moom def na ko. Mais daal xale bi dundatut, dundatut. Lan la ko def nag foofu ci biir, nangu ko expliquer, parce que nee na xale bi mort-né la. Ñu ni ko xanaa bu dee mort-né sax di nga ormal lii nga sukk nga jur, nga dem nga suul ko ci anam yu jekk, dem fa di ko ziyaar. Ñu jël jangat jangatee yóbbu ca commissariat ba, jël xale bi jangat jangatee yóbbu ca l'hôpital defi autopsie. Pour vous dire que tey jii nii déjà ndaw si ñëw na. Bi mu ñëwee ni sama biir day metti, jox ma laxatif. Duma la jox laxatif, dama naa la demal tëdd na le ma consulter la, ma xool lan moo waral sa maux de ventre yi. Nga ni ma noo ëmbuma, man la ah kon wax ma say symptômes. Mais consulter wu ma la, xoolu ma la, diagnostiqué wu ma la, da ngay ñëw toog. Déjà à l'hôpital boo ñëwee toog, da ngay toog, boo toogee ñu ne la lu lay metti, nga ne ah sama ndigg de mooy metti, wala ah sama biir de mooy metti. Ñu ne la ah, ñu ne la waa, ñu ne la ak leneen ak leneen lan. Des fois nga ne sama yaram day tàng, fekk sa yaram tàngul. Des fois nga ne sama tànk da cay metti te fekk sa tànk mettiwut. Ñun la ah kon de feebar bii la. Duñ la ne sax kon feebar bii la, mais dañu naan xaar ñu jox la garab bii. Man je pense que ni hôpital yi jamono ji war nañu dépasser foo xamante ne si da ngay toog di détailler exactement li lay metti. Genre boo ñëwee nga ni sama biir dafay metti, ñoom waruñoo wax lan moo tax muy metti, lan nga lekk ba muy metti wala dara. Mën nañ laa laaj nag lan nga lekk, mais lan moo tax muy metti, yow mii boo ko xamoon doo ñëw hôpital. Kon tey ji dañ la war a dugal, defal la je sais pas nuñ lay xoolee, nuñ lay saytoo. Amaana saytukaay tollooguñ ci jamono jooju noonu fu ñuy amee saytukaay yooyu, mais waroon nañoo war a mën a am saytukaay yu yemb yoo xamante ne si boo ñëwee, bu ñu jëlee loolu teg ko ci sa biir biir bi, dinañu xam ne ah kii di lii moo nekk ci biir bi, organisme bi jamono ji lii moo ci yëngatu. Mais parce que description yi des fois nit ki mën na bañ a xam exactement nan lay expliquer li koy métti. Am na de, am na, ça existe. Moo tax ma ni leen nit ñëw aussi ci hôpital bi par exemple, xooloo suukaram, nga jël nga perfuser ko. Gis nañ ko fi ba taay, alors que waru woon a jël perfusion boobu. Xoolal keroog hôpital bi, poche de sang yi lañ jaawale, mu nekk groupe O plus, ñu defal ko A plus, defal ko benn poche O plus pour may ko deret parce que dafa anémie woon ba faible. Ñu yëkkatiwaat beneen poche boo xamante ne si A plus la, daal di ko koy defal, alors que O plus dafa am ay anticorps yoo xamante ne si nii day rejeter A bi. Ba kanam xajoon na si. Nit ki nag ñëw na 3 heures du matin nag, moom heure de garde la wax fa dëgg neex Yàlla, parce que guddi gi hôpital dañuy ay ayaloo garde gi. Ki aye garde, heureusement bi mu vigilanté, parce que ndaw si bu ko rëccoon ba dem moom dina am problème. Heureusement bi mu ne kii lan moo tax mu yàgg ci toilette yi, génn ma gis deret ji takk nii. Amaana bu ko fekkoon muy nala wala fekk ko fa, day génn rek waaxu dem yoonam. Moom it mu ni ah xëy na kon dem na, gisuma ndaw si rek kon dem na, parce que jox naa ko laxatif, dugg na, relâché wu na, dem na yoonam. Ndaw si tamit dama yaakaar ni dafa jaaxle moo tax mu dem hôpital. Dëgg la, jaaxle moo ko teex dem hôpital, konoon day toog këram mu accouché. Xëy na affaire yi moo ko ëpp doole, moo tax mu jugoon dem hôpital. Mu ñëw ba foofu noonu gis moyen bu mu accouché te duñu ko yëg, moo tax mu ne jox leen ma laxatif, dugg ci toilette yi, wàcc fa doom, génn dem yoonam. Mat gaa gaaw rek, waaye bu mat ga yàggoon nga ko di ko loppant, li nga fa bëgg a génn muta la. Gis nañ fi fii ku doon jéem a yàq biir, affaire yi metti, mu yuuxu ba mujj gi mu ni yóbbu leen ma hôpital. Ñu ne ko buñ la yóbbu hôpital plus, mu ni yóbbu leen ma hôpital, damay dee. Ñu jël yóbbu hôpital, ñu gis ni que dafa tenté avortement. Affaire yay jàllaa ñoo ca biir ba di metti ca biir ba ba bëgg ko ëpp loxo, moo tax ñu indi ko hôpital, parce que boobu amatul woon pexe. Ñàkk pexe nag, Pexe la. Ndaw si moom ma gis nii dootul woon dem hôpital. Man ndaw si, xam nga lu may ndiru ci sama avis personnel, mooy ñooñu nga xam ne dañu doon nëbb seen ëmb, maanaam dañoo ëmb te peut-être par exemple amuñ jëkkër, maara day taali, wala fekk seen jëkkër dafa tukki, lépp am na fi, wala leneen ndax leneen, mais l'essentiel ëmbam bi bëgguloon mu feeñ. Ëmbam bi it gëw ma ni nit xamoon na ko, parce que bu ko nit xamoon, bu ñu la nee ana doom ja, di nga ne xanaa doom ja dee na wala doom ja dund na, maara day taali. Waaye ñëw ba ci hôpital, làqatu, wasin, wàcc ko fa, nga génn nga dem sa yoon, c'est parce que ëmb bi xamuñu ko woon te bëggoo aussi tamit ku ko xam. Man noonu laa ko gisee personnellement. Xaw ma nag yéen nu ngeen di gisee affaire yi. Bindal leen ma ci seen commentaire yi lan ngeen xalaat ni ndaw si moo tax mu bëggoon a nëbb ëmb bi, parce que auditionné gu ñu ko, xamaguñu exactement luñ ci wax. Ndaw si lan la exactement? Dafa am jëkkër nekku fi, dafa amul jëkkër, wala lan moo tax ëmb bi bëggul ñu xam ko ba mu jël doom ji di sànni fële? Qu'est-ce que vous en pensez? Ay supposition la rek, parce que menn moom ndaw si wala ko jege ndaw si moo la mën a wax ne la ah, diw lii wa ci am exactement, wala lii ci jëmam moo ci xew exactement. Ñu ko jege rek ñoo la ko mën a wax nag. Aussi vraiment mu ngoog mbokk yi, bindal leen ma ci commentaire yi lépp rek lu nga xamante ne si xalaat ngeen ko ci mu nekk expérience wala loo xamante ne si nii am na ci rek, bind leen ma ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñuy bàyyi xel actualité bi. Ku ci mel ni Aganis Koli, ku ci mel ni Clarisse Diatta, maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax, macha Allah. Ku ci mel ni Yaayit Lo ma Siré, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Mame Marie Faye depuis Maroc, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Kevin Maysa, maa ngi koy ziar. Fatoumata Maman moom aussi maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñiy bàyyi xel commentaire yi, yéen ñëpp macha Allah, maa ngi leen di ziar. Commentateur yi, Yeli Fall, Ousmane Baro, Général Ba, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ousseynou Wade, sama wadden bi, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek, Gënis Koli ñiy bàyyi xel, Seynabou Diawara ak bu ndaw aussi fàttewu ma leen, sama doomu baay aussi fàttewu ma ko benn yoon. Yéen ñëpp rek, ku lim mën nga manqué la ma tàlla waxoon boo juumul. Kon ziar naa ñëpp, màggal ñëpp. Ay ca bon Kazu Rajab à tous. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di ñaanal ci màggalu Kazu Rajab gi, lépp lu ñu si ñaan rek suñu borom yàlla nañu ko nangul, tas ñu ci barke ki nga xamante ne si moom la ñu gën a fësal ci bés bi, muy Serigne Fallou Mbacké. Yàlla suturaal ñu, yokku ñu daal ba ñu yëg ko, incha Allah rabbi, ci barke weer bu tedd bi nga xamante ne si ñu ngi ci woon. Mu ngoog mbokk yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Debbo ak Kanasatu ñu nekkoon ci technique bi di ko assuré, ziar naa leen ñoom tamit bu baax a baax. Di nuyu bu baax a baax it le DG Sey Later. Bu ko defee rek ñu joxante dig daje rek incha Allah ci neen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah rabbi ci yeneen actualité.